Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yi fasantikoo yi, noo ngi dellusiwaat ci xasida Sëñ Tuubaa yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen, di leen ko indil ci bis bu ne waxtu jot ci heure bii. Noo ngi dellusiwaat di indiwaat geneen xasida ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, xasida goo xam ne sëñ baa ko bindal boppam, di ci tatagal weer wu tedd wi muy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñi ëpp ñu ngi koy màggal, ak kenn ku nekk ak na nga koy màggalee. Sëñ Tuubaa bind ci ay xasida yu bari bari nag, yoo xam ne lépp dafa jëm ci jëmmi weer wi rek di ko tagg, am yoo xam ne day jëm ci jëmmi yonent bi di ko tagg, am yoo xam ne day jëm ci jëmmi weer wi képp di ko tagg, ngir lan? Lum ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi di Rabiul Awal nag moom dañu leen indiloon insha allahu, sëñ bi di ci tatagal. Sëñ bi dafa fonkoon gàmm lool ak weeru koor. Weeru safar daanaka mën ngeen ne boo xasaana teru rek mi ngi siintu gàmm, di wut ay bayit yu ngi koy waajalee, ngir même ci jëmmi boppam sax, moom jëmmi sëñ bi, weer yi bu daan dem, bu ñëwee bay dem da koy yóbbante ci yonent bi na ko am na koo xam ne dalay liggéeyal fii, na nga ko bàyyi xel bu baax. Naka noonu bi ñëw itam da koy tatagal, du ko wax sax ahlan wa sahlan, waaye da ngay dégg muy indi raxabtu. Xam nga bu doon koor danaan ko ahlan wa sahlan, waaye déedéet, yàkkamti nag gan gi ñëw, ndax xam ne ne gan gi moo indaale mboolem njëriñ yi. Moo tax du ko wax sax ahlan wa sahlan, waaye danaan ko raxabtu tansiman, yegg si rek ma màggal la, maa ngi lay tatagal. Xasida gi fii la dalee. Bismillahi, maa ngi tàmbali sama xasida gi ci tuur Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, tey ajiram ku ko soob ci àlaxira. Sëñ bi tàmbali na ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, mooy ñu koy weddi ala ahibaa yi wa ahdaa yi. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ja nga xam ne moo koy jagleel ña ko doon jaamu, kon bii ci àdduna la xaj, bii ci àlaxira. Mu ne allahuma, yow sunu borom, salli, maa ngi lay ñaan nga dooli xéwal, wa salim, ta nga dooli wóolu, wa barik, ta nga dooli barke, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, salaatu gi, wa alihi, moo ki waa këram, wa sahbi, ak sahabaam yi. Gannaaw si itam mu dégle, mu jëfee ndiglik sunu borom tabaraka wa taala ci alquran. Mooy Yàlla moo ne man ak samay malayka ñi ngi julli ci yonent bi, kon yéen ñi gëm ñëpp di leen sax dàkk di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu sàkk jullig Yàlla, nga xam ne jullig Yàlla benn rek mën naa defar bindeef bi addunaam ak alaxira. Moo tax man yow Yàlla maa ngi la ñaan nga doolu xewal ak mucc ak barke ci kii nga xam ne mooy sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, waaye nag na ñëw ba ci waa këram ak ay saxaabaam, ndax yonent baa ko digle woon, bu ngeen di julli ci man na ngeen ñëw ba ci sama waa kër ak samay saxaaba. Mu ne wa basihu, yow sunu borom, Yàlla na nga bigal yonent bi, bi maa ci xasida gi nga xam ne raxabtu, yaatalee naa ko, bii ci moom, mawliduhu, ci gane gi nga xam ne moom la gane jamono. Zalla, Yàlla nga dool xéwal, allahu Yàlla taala, Yàlla mi aji kawe, alay ci yonent bi, wasalama, te mu dooli ko wóolu. Mu ne xasida gi nga xam ne dama ko def ngir yaatalee ci, di ci tatagal gan gi nga xam ne moo gane jamono ci guddi gii, te muy juddug yonent bi salaay salaam, moom lay wax, muy xasida gi mu def ci ngir di ko tatagal, ngir di ko màggal. Mu ne Yàlla na nga ci bégloo yonent bi nga xam ne ci moom ci laa ko def, waaye Yàlla na nga dolli xewal ci moom, te nga dolli wóolu ci moom. Léegi na Rabiul Awal day jël raa gi, baa gi, yaa gi, noonu la koy toppee ba mu jeex. Mu ne raxabtu yegsil, maa ngi lay yaatal, taxsiman, ngir màggal la. Kon dafa mel ni da ko yàkkamti. Bu doon weeru koor danaan ahlan wa sahlan. Kon da nga ciy dégg ne weeru gàmmu moo gën a kawe weer yépp, te loolu Sëñ Tuubaa ko bind. Faaqa rabihal awali suhóora bi mawlidi la si bada suhóora. Sëñ Tuubaa nee na weeru gàmmu moo kawe weer yépp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yonent bi moo ci feeñ, moo ci gane jamono. Moo tax mu ne raxabtu, yow weer wi, maa ngi lay yaatal di la tatagal, taxsiman, ngir màggal la. Yàkkamte na koy def taxsim, maanaam da koy màggal rek, weeru yépp lay dundal, ndax daxaani ila hiya isa saxari kawnuhu li xayril wara sarfan hawa kulu suudadi. Moo tax mu ni ko raxabtu, maa ngi lay yaatal, ñëwal, ñëwal, raxabtu taxsiman, dama laa yàkkamti ngir màggal la, bi saxril muntaxa, yow weer ku ñu tànn ki. Xale Yàlla doole nekk ci moom yonent bi taslima, salaatu wasalaam, maanaam taxlib la, musanna la, maanaam dañ ko génnal, dañ koo boole sokk ci benn bi rek. Moo tax mu ne lii Yàlla doole nekk ci yonent bi taslima, dooli xéewal ak dooli góolu. Mu nii la kii def loolu mooy mu nii la Yàlla mi nga xam ne mooy aji maye ji irtiqa ak yéeg, te muy yëkkatiku daraja. Mu ne yow weer koor maa ngi lay yaatal di la tatagal ngir màggal la, yow weeru ku ñu tànn ki. Almuntuxaa ci turu yonent bi la, mooy koo xam ne dafa set wicc, amul benn tëq-tëq. Mu ne Yàlla na Yàlla jël salaatu wasalaam, Yàlla mi nga xam ne mooy aji may ak yéeg ak yëkkatiku daraja, Yàlla na jël salaatu wasalaam jóor ko sa kaw, te mu jublu ci yonent bi salaay salaam. Mu ne yow weer wi, Basarta bégal nga yaa rabbi yow weer wi, kullu si taxaa képp kuy borom a ragal Yàlla. Yow weer wi de, yaa sarfa nuurin, yow yoway ndam bi leer, wastifaa i koo xam ne tànnees na ko, wantiqaa te ñu setal ko wicc. Mu ne yow weer koor, képp ku am taqwa rek bégal nga ko, ndax yow leer gi de yow yaay ndàmb li ko ëmb. Leer gi nga xam ne dañ ko jaarale ak ci ay maam di ko segg tànn ko. Istifa mu ngi bàyyi ko ci baatam Mustafa, wantixaa mu ngi bàyyi ko jamxo bi mooy muntaxaa, mooy koo xam ne dañ koo segg. Waaye buñ ne Mustafa nag mooy koo xam ne dañ koo tànn nii rek waaye xoo seggaguñ ko. Mustafa bu dee muntaxaa nag mooy koo xam ne léppam dafa set, amul benn taq, naqaa naqi, nga xam ne dafa set wicc. Moo tax mu ne bégal nga yow weeru gàmmu képp kuy borom ragal Yàlla. Kon da nga cey déggee ne maanaam ku rog koo xam ne nii gàmmuwut wala mu koy biddaawal wala muy ŋàññi ñooñ biddaa, muy ŋàññi ñooñ gàmmu, na la wóor ne taqwa nekkul ci moom. Ndax leer gi nga xam ne mooy leer gi tasaaroo ci mboolem adduna bi, fu ne mu dugg fa, kooku li ko ëmb mooy weeru gàmm, mooy leer gi nga xam ne suñu borom da ko tànn, dañu di ko tànn di ko setal. Moo tax mu ne basarta bégal nga yaari bi yow weeru gàmm kullu si tuqaa képp kuy borom ragal Yàlla, yaa sarfa nuurin yow yowee ndàmb gi nga xam ne yaa ëmb leer gi, wastifaay ki nga xam ne tànnees na ko, wanti xaata mu set wicc. Mu ne yaa man yow weeru gàmm, yow yaay ki nga xam ne xabaanaa yaa ñu may bi li ci yonente bi nga xam ne lam yuxlaxaa, sunu borom ba mu commencé bind ba léegi mostu bind nasiruhoo ndendam. Gis nga baatam nasiruhoo, Sëñ Tuubaa dafa garaaw. Dictionnaire yi jéem nañoo xool nu ne mënuñ koo indi, waaye ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëlee. Gaa yi ñoom lañ daan wax rek mooy misaaluhoo, nasiruhoo ak ndendam, tawa abadan ci luy sax ba faw, lan yuxluxaa deesu ko bind mu ko ci luy ñëw. Lam xarfu jasmin la wa taqlibin mu daari xo madiyan. Moom lam noonu lay def, day fekk loo xam ne dafa teew mu def ko muy lu passé. Moo tax mu ne yaa man yow weer wi, yow yaay ki nga xam ne xabaanaa yaa ñu may bi li ci ki nga xam ne lam yuxluxaa mosee futu bind moom Yàlla nasiroo ndendam, tawa abadan ci luy sax ba faw moom Yàlla lan yuxluxaa du ko bindati. Mu ne Ahmadu maa ngi sant alayka ci yow, yow weer wi maa ngi sant alayka ci yow, allasi yonent bi salaay salaam mi nga xam ne xat at laxaa moo booyal kulli sama lépp li wàcc yi ngir jëmmam ja. Te walastu man Sëñ Tuubaa moom li xaar doonuma ku ñu xomb, mooy ku ñu moom jàpp jàmm. Mu ne yow koor, leer gi nga indi ëmboon ko ba noppi sippil ñu ko, maa ngi lay sant. Yonent bii moo liberté ñëpp, mboolem ñi tëju woon, ñañ daan jàpp jaam, di leen def, di leen gunduxatal, di leen fitnaal, yooyu yëpp bi nga indee yonent bi rek loolee ci la dëñ. Te yaa booyal sama lépp, defal sama lépp itilaax ba ma mën a jaamu Yàlla, yaa dajji sama jéng yëpp. Moo tax mu ne Ahmadu yow weer wi maa ngi sant aleyka ci yow, àll si yonent bi nga xam ne xat at la xaa moo booyal kulli sama lépp li wàcc yi ngir jëmmam. Te walastu man Sëñ Tuubaa moom li xaa doonuma ku ñu xomb, mooy ku ñu moom, koo xam ne dañ may tëj rek du ma mën a jaamu Yàlla, waaye dañ maa defal ittilaax. Loolu maa ngi ko amee ci weer wi nga xam ne moo ñu indil yonent bi alayhi salaatu salaam. Nee na maa la jeng ne ilaa si waaye jëm ci ku dul man, kullu si saxaa képp kuy borom ak texee di fii abadan ci luy sax ba faw bi ko ci sa daraja. Wala an te man Sëñ Tuubaa du ma jublu mukk asaqaa bépp jëf ji waral texee di. Nee na jeng na jëm ci ku dul man, képp ku Yàlla namm ak texee dem rek dana jeng jëm ci ku dul man, mooy du ma jublu rek ci luy sax ba faw, waaye nag loolu nag ci sa daraja la. Waaye nag man Sëñ Tuubaa bépp jëf juñ naan ku fa dem texee di wala boo ci nekkee texee di, kooku man duma ko jublu mukk. Mu ne juttu tabe nga yow weer wi lii ñeel ma bi la ci ka nga xam ne ixtalaa kawe na, wa sabaxaa ta mu raw al anbiya anbiya yi wa rusuli ak yonent yi, raw na leen fan? Mu ne xend sil baqaa fa Yàlla muy borom ak des ga. Mu ne yaa ma may ki nga xam ne kawe na ñëpp, waaye jiitu na yonent yëpp, mboolem ñiñ soloo ba noppi te yónnuñu leen ak ñiñ soloo ba noppi yónni leen yëpp, ñëpp kooku moo leen jiitu fa Yàlla. Kooku nag ki ñu ko indil mooy weer wi. Moo tax ma ne jutto tabe nga lii ñeel ma yow weeru gàmmu bi li ci ka nga xam ne ixtalaa kawe na, wa sabaxaa ta mu raw al anbiya anbiya yi wa rusuli ak yonent yi, fan la leen raw? Mu ne xend sil baqaa fa Yàlla muy borom des ga. Mu ne xutta woo man nga iliya jëm ci man yow weeru gàmmu, man ka nga xam ne te mu jublu ci yonent bi, jamaadan ay jamaadaat sax antaqaa wax nañ bi sidqihi ngir dëggoom ga, moo ji satan lii doy na kéemaan fa na taxaa te ñu dal di tudd ñoom jamaadaat yi. Mu ne yaa ñu indil koo xam ne jamaadaat yi sax dañ doon waxante ak moom ngir lan? Dëggu bi mu dëggoon ba noppi dëggal, nga xam ne dafa bokkoon ci mujj saatam yi. Xam ngeen ne ëkk googu nga xam ne daraan xutba, mujj gi nag ñu tabaxal ko place bi muy xutba, léegi taxawatul ci ëkk gi nag commencé di jooy, di ënku, di onku, di yuuxu ca kaw ngir lan? Te loolu jamaadaat la. Jamaadaat boo ko déggee mooy lu amul roo, comme lu ëkk gi defoon, ëkk gi amul roo, waaye wàcc gi yonent bi wàcc ci kawam yéegutul ci kawam, loolu di yuuxu ca kaw ngir lan?
Te loolu jamaat daat la. Jamaat daat boo ko déggee mooy lu amul roo, comme lu ëkk gi defoon, ëkk gi amul roo, waaye wàcc gi yonent bi wàcc ci kawam, yéegutul ci kawam, loolu du ko métti, mu commencé di xaaju ci biir jàkk ji. Yonent bi nee na keroog ñu ñëpp ñu nekkoon ci jàkk ji dégg nañ ko. Yonent bi tànnaloo ko ñaar, benn mu nekk fii ci jàkk ji ñu samp ko garab di ko lekk, benn mu nekk ci garabu aljana nga xam ne ku dugg aljana di ci lekk. Ëkk gi ni ko tànn naa lu dul jeex ci kaw lu jeex, kon ëkk gi bu yowmal xiyaamee ku dugg aljana da nga ci lekk. Moo tax mu ne xutta woo man nga yow weeru gàmm ilay jëmee ci man, man yonente ba nga xam ne jamaa dan ay jamaa daat sax mooy lu amul roo, antaqaa tudd na, maanaam tudd na di waxanteeg moom bi sidqihi ngir dëggoom ga, moo ji sa tan lii day keemaan la, fa nataqaa te ñu daal di tudd ñoom jamaa daal yi. Wasalta jox nga yaa rabbi yow weeru gàmm lii ñeel ma, maa la nga xam ne faraxaa moo teqale bay ni sama diggante wa bay na mulhidin ak diggante aji jéng joo xam ne xat maraxaa féttéerlu na. Nee na yonent bii nga jox ñi bi mu ñëwee rek lañ xàmme dëgg ak fen ak kuy féttéerlu ak ku nekk ci yoon yi. Nee na yaa ma jox loo xam ne yaa yeggale ci man yow weeru gàmm loo xam ne moo teqale sama diggante ak diggante képp ku jeng koo xam ne dafa féttéerlu, maanaam koo xam ne daal dafa féttéerlu du ma jublu, kooku day dem ma dem. Loolu nag maa ngi ko amee ci weer wi, te lu ko sabab mooy juddug yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne wasalta jox nga lii ñeel ma yow weer wi maa loo xam ne maa ay xeeti parfum yoo xam ne lay saalu du dañ mukk xabiqaa di gilli di bondeeku ilal jinaani ba ki rek may tàbbi aljana, te wa abiqaa daw na dem xaddu yi samay noonu. Nee na jox nga ma yow koor, déggal sax maa ngi jublu koor ndax man doo miin koor miin gàmm. Moo tax mu ne kon gàmm lay wax, jox nga ma loo xam ne du dañ mukk in, maanaam mooy yonent bi la ci jublu rek, maanaam jox nga ñu yonent bi nga xam ne bi mu ganee jamono adduna yëpp dafa xeeñ ak parfum di gilli. Jox nga ma loo xam ne du dañ mukk di gilli di bonni ba keroog ñu tàbbi aljana, te nee na samay noon daw na. Abaqaa mooy tekki daw na, isa abaqa ilal fulkil masoon yi, yonent Yàlla Yunus ba muy daw di dem ci yéeg ca gaal guñ sëf ga, moom la ko alxuraan wax foofu. Moo tax mu ne wasalta jox nga li ñeel ma maa ay xeeti gëttin yoo xam ne lay sal du dañ mukk xabiqaa di aji gilli ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana, te waxat wi samay noon abaqaa daw na. Aqulu maa ngi wax la ka ñeel la yow weeru gàmm, marhaban maa ngi lay yaatal lil muntaxaa ñeel ka ñu tànn ka, yaa man yow mi nga xam ne xabaa bii may nga nu yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy indil nga nu ko, wa ahlayta ta nga wa irtiqaa ta nga yëkkatiku ahlayta ca kaw. Mu ne maa ngi lay wax marhaban ngir lan li fi yonent bi gën a jamono, yow weeru gàmm, yow mi nga xam ne yaa ñu may jëm yonent bi salaatu salaam, yaa ñu ko may. Waaye nag li tax nga kawe weer yëpp mooy li nga indi yonent bi nga xam ne moo kawe yonent yëpp. Moo tax mu ne aqulu maa ngi wax la ka ñeel la marhaban maa ngi lay yaatal ak yaatal lil muntaxaa ñeel ka ñu tànn ka, yaa man yow weer wi nga xam ne xaba bihi yaa ñu may wa irtiqaa te nga yëkkatiku un layta ak kawe, ngir lan? Ngir sabab boobu rek moo, ngir sabab boobu rek moo tax. Mu ni subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, xamaa yi si foona wëlis lépp loo xam ne dañu ko mel ci ay doom ak yi ci aju. Wasalaamun jàmm alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ñi ñu yónni ña. Walhamdu melu sax dàkk tarafet li laay aji sax ñeel Yàlla rabbil alamina moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Mbokk yi, lii moo doon xasida guñ leen indiloon, yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.